واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa. Bokk yi tey dañuy seetaan seen Nahju TV, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen ndokkeel. Dellu si fas yéene ànd yéen jotaay bi ñu tudde yóbbal, ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Mame Balla Mbacké Makhtar. Ba tey bokk yóbbal bi tey dañuy des rek ci tee nax joxa daal xaaj ci njëlbéen nga ca ndénkaane ak laa biire yooyu nga xam ne ay xikaam la ci sëriñ bi indi te mu am njëriñ lool. Bokk na ca nee na man taabaa rasul naa la xay rasul, man taabaa rasul naa la xay rasul. Bokk ci wax ak yi ju gàtt waaye ju am solo lool, te day wax ni ku topp yent bi am li mu bëgg, am li mu wut. Yonent bi alayhi salaatu salaam mooy ki Yàlla yónni woon ci jaam ñi ngir moo leen nangal lu ñu koy jaamoo, te am ñu ko jiitu woon, waaye ñu ko jiitu woon lañu indi woon lépp mu boole ko, jàngale ko, njàngale mu jot mu mat, nu war ko di ci roy, ñëpp war ci dund, te mooy gëm Yàlla ak di ko topp. Yoon wu nga xam ni ci la jaar ñu war koo topp nag, boo demee Sëriñ Tuubaa leeral yoon woowu rek moo fi tax ñëw. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraa, moom neen loolu moo fi tax na ñëw. Moo tax moo wax ni yonent bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy leeralal nañu lislaam, indil nañu lislaam, jëleel nu dàqal nu kéefar, laa biirenu nag ci lépp loo xam ne lu ñuy jëriñ la, amul lenn lu ñu mën lu ñu war a jëriñoo. Moo tax lépp loo xam ni du njub goo xam ne njubug lislaam rek, loolu du njub, amul njëriñ. Moo xam ñu xam la wala ñàkk koo xam. Maddal islaam wal kufra maha wa bin nasihati li kulli sama. Day mel dañ koo laaj kooku ñuy topp yoon bu mu jaar wala fu mu ñu jaarale, mu ni lislaam la ñu andil, leer na ko ñu ngir ñu topp ko, dindil lu ak kéefar, te mooy wedd Yàlla ak di ko moy, laa biiruñ ci lépp wax su njariñ ne. Loolu tax ne yaquudu bi zahiri wal baatini ma ataahu llahi fi kulli zaman. Nee na kooku ñu li ko topp am li day koo xam ne day wammate ci zahir di wammate ci baatin. Wax ju am solo nag, lislaam dafa boole ñaari mbir. Faw nga gëm xëybu, waaye gëm xëybu du doy, maanaam baatin bi kese du doy, waaye faw nga boole ci tënku ci saahir. Moo tax daa wax moom sëriñ bi ne nañuy tëj xol yi ci xaqiiqa, waaye nañuy tënk cër yi ci sharia. Usjun jawaarihaka bi sharia wal qalba bil xaqiiqatil mania. Maanaam faw nga boole ñaari tànk yooyu di ko dox. Te loolu nag rek boo ko topp mooy dëgg-dëgg ak njub. Jub topp yoon wu juboom ne wa anna haada siraati mustaqiman fattabi'uhu, daa ko ne wa anna haada siraati mustaqiman fattabi'uhu. Loola mooy yoon wi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jaaroon, te mooy lislaam, mooy ak njub, mooy gëm Yàlla te di ko jaamu, ne ci li mu santaane nga di ko def, la mu tere nga di ko moytu, mooy mutaabaatu rasul, mutaabaatu rasul. Moo tax man taabaa rasul naa la xay rasul. Kon topp yonent bi du leen lut nekk ci njub, topp lislaam, topp sa sax ne ci as sunna ak jamaa. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu sant ñu war cee ne, te sëriñ bi itam ci loolu rek la nekkoon di ko jàngale dundam gépp, ci loolu la ko nekkoon moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu. Digal ni itam du nekk ci loolu, te mooy topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci zaahir ak ci baatin. Ndax am njàngale moom njàngaleem zaahir la ak njàngaleem baatin, nga boole ñaar yépp, mooy boole xaqiiqa kem li nga ci man ak sharia bi nga xam ne moom mooy tënk cër yi, moom lañ ñëpp di xam, ñëpp la bokk, nga xam ne ñëpp dañ ca war a bokk tënku, nga tënku ca. Kenn ku nekk nag wàllu xaqiiqa la ci sa borom cërale nag, nga jëfandikoo ko ca nam la ko xamale ak nam la ko leeral itam leer ci yow, nga ne ca la nga xam ne yow xamoo ko ca, leeru ci yow nag nga maandu ca. Man xam naa Loolu la ñu doon tey. Lu ci jub ci borom bi sant, ñu ngi koy sant gërëm. Lu ci jub ñu ngi koy jéglu leen dig beneen daje ci kattan borom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واترد لنا الجن والشيطان.